Mais finalement ñu ngi si troisième kii bi.
Léegi yow fan nga toll? Man damaa bëgg xam fan nga toll ci
Mais kii du Ñas.
Non, juste ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam. Eh, kii Yàlla, kii soxna Baye Fall.
Da nga xam kii yow.
Xam naa kii sama
Genre nit ñi bu leen xam yow it. Kañ dem suñu Xoolal, man bëgguma nag may ànd ak yow nga daje ak nit ñoo xamante ne mooy loolu.
Non, eh, kii sama copain.
Ay, xoolal kii, yow kii cigarette bi daf may sonal.
Waaw, noonu la. Kii sama gaan la, man ak kii du Waaw, noonu la.
Man bëgguma genre nit yi.
Mais man ba ma bëggee, man dama ba ma bëggee. Képp ki may ànd.
Yow danga maa bëgg man.
Kon yow gisoo loolu.
Kon kañ dem?
Wuy ma.
Kañ dem?
Waxal fils bi. Waaw. Sama xeet tabac bii nii.
Waaw.
Moo gën a neex xeet parfum am. Dafa attention nag.
Eh, yow da kañ dem yow, dangaa genre nit ñi bu xamante ak ñoom.
Soxna la booy.
Ñi baaxuñu seen kër yi daal, dañuy yàq der. Kañ dem?
Ok, ana saw.
Booy bii nii Wóoruma ko dara.
Xoolal. Gis nga, xam nga man lan laa bëgg sama diggante ak yow. Su may ànd ak yow, genre yi nit yoo xamante ne bëgguma sax nga nuyante ak ñoom.
Ah bon?
Ndax dañuy yàq sama diggante te man bëgguma dara lu yàq sama diggante ak yow.
Non, juste man ak yow.
Ndax noonu privé la. Kañ dem, man j'aime pas
Kenn mënu yàq sama diggante ak yow. Xam nga ni man fi ma la teg mooy loolu, teg ma fa kenn.
Sa waay xamul booy bi. Booy bi maa ko xam. Booy dafa muus. Sama copain bi, booy bi moo gën a ñor 100 000 yoon. Booy bi kaakataar la. Mais bu subaa ngay comprendre.
Ça va, Pa? Naka mu nag?
Moo ci ba léegi nag gisuma xale fu ñu jëm.
Ñaaw, dañoo génn. Naka mu nag?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va.
Bien.
Mais Pa, man dégguma la ba tey de. Préparation bi. Am na li ma la waxoon ba tey dégguma la. Tabaski baa ngi ñëw. Te aussi dama nekk ak samay nawle, dama war a jënd cheveux, jënd jasneer. Te ba tey waxoo ma dara. Moo taxoon ma ne tey naa la laaj foo toll ci man.
Les femmes, les femmes, les chérie, naka mu? Wuy ma, yow xoolal, man fàttewuma la benn yoon. Danga maa newoon 300 nga bëgg.
Waaw.
Tegal naa la 400 léegi.
Ah bon?
Waaw, xam nga newoon na la yaay sama rayon de solaire.
Kontaan naa, Pa.
Xoolal, dinaa la jox loolu dès demain. Nga dem lijjanti lépp.
Ay waay, Pa, boo ko defee dinaa kontaan de.
Tu vois, nga lijjanti lépp kër gi quoi.
Ah.
Waaw.
Moo tax nga neex ma yow rek.
Xam nga ni kaar ma man du ma la bàyyi nga daanu.
Non, xam naa loolu. Ndax xam naa mbëggeel bi nga ma bëgg. Waaw.
Kontaan nga léegi.
Boolewuma kenn.
Ok, jeex na.
Kontaan naa torop nag.
Am problème.
Ku ñaan 200 boo amee 400 looy waxati?
Yow kay noppi rek.
Ok, pa, kontaan naa.
Kontaan nga?
Merci waaw.
Kii di Ñas.
Jos, naka mu?
Naka mu?
Ça va bien.
Yaa am jàmm bu baax. Waaye gëj a gisee.
Waaw, am na kay, am na Sant Yàlla bu baax.
Naka yite yi? Naka famille bi nag?
Waaw, ça va.
Yaa am jàmm bu baax.
Maa ngi wàcc liggéey nii.
Si, si, maa ngi naroon ñëw si yow, dama laa soxla woon quoi.
Ah bon?
Waaw, franchement dit. C'est urgent quoi.
Léegi defal lépp nga fekk ma kër ga quoi, dégg nga.
Ah, da nga jàpp nii quoi.
Parce que dama xaw a yàkkamti tuuti la.
Ok.
Ok, dégg Ok, jërëjëf.
nga am problème. Ok, merci Ñas. Jaajëf.
Bien.
Yeah, fils.
Naka mu?
Nice.
Ça va?
Ci loo ne?
Ah, maa ngi si jàmm.
Nice, ah. Mais yow fils. Boy, daa am benn mission bu ma la bëgg a sant.
Ah bon?
Xam nga. Mais nag en attendant balaa boobu am na mission bu ma la joxoon, foo toll ci?
Pourtant grand, maa ngi si mission bi daal.
Waaw, ok, amul benn problème. Léegi nag bien, benn affaire la boo xamante ne daa am benn soo boo xamante ne xale bi dama koo bëgg. Mais bëgg boo xamante ne xoolal man moom bi laay séntu ah. Mais nag booy man wóoluma ko à 100%. Moom bëgg nga ma doxal ma ko fu mu dugg rek nga xool ma fu mu teg tànkam rek. Xoolal loo ci gis rek nga ñëw wax ma ko. Xoolal lu ci des li maa koy gérer. Dégg nga, amul benn problème. Xoolal defal loolu, amul toogaay.
Non, yow daal amal ci yaakaar. Xam nga man du ma bàyyi.
D'accord.
Samay mission daal dem ba jeex.
Incha Allah.
Ok grand.
Ok waay. Ok, nañ def noonu.
Waaw, am.
Ok.
Cool waay.
Maa ngi àggale ni benn instant.
Problème.
Waaw, man soo bi moom foog ma xool nu may def ak moom quoi. Parce que instant yi nii xoolal sumay taba ak samay affaire yi may concept instant yi nii xam nga rek mooy loolu. Xameetuma ko quoi, booy bi xameetuma ko wax dëgg Yàlla billaay. Mais amul benn problème. Gis nga booy bi ma engagé nii, booy bi xam naa ko, am na fit, am na xadar, te li ma ko sant rek da koy def. Loolu moom am naa ci confiance, dina ma indil ay résultats yi leer nañ. Waaw, benn instant parce que mooy loolu quoi.
Eh, Jiwo. Jiwo.
Ko min?
Ouais, ko an tigi, pardon. Ça va, hono wayi?
Ça va, Ça va.
Nala. Hiɗa e jam?
Hono fewndi?
Ah, no muñña.
Ok, miɗo sohla numéro ma quoi, parce que miɗo e laawol ni quoi. So mi hewti bureau après mi noddete quoi.
D'accord, problème alaa, aɗa waawi ƴettude.
Ah, ok, bon.
Hara la habbi appel ma.
Ok, so mi hewti bureau rek mi noddete, nani?
D'accord, la habbi appel ma. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Tia! O boy jaga wano ɓeeno ka koñ ɗo quoi. C'est fan mi hewta bureau taf taf mi nodda mo quoi. Parce que boy on dal franchement mooy loolu quoi.
E ay, min de mi ɗaɓɓutude o grand jo, mais hannde noon la heɓi ko weltini mi, ta ko ɗo mi yiidata e mum hannde. Waaw.
Waa Pa.
Eh, ça c'est mon rayon solaire.
Pa, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi nii.
Ça va?
Naka mu?
Xoolal.
Ah, lii rafet.
Lii de yaa ko waral.
Léegi la. Ça c'est mon rayon de soleil.
Kontaan nga?
Ah?
Yaa ko waral.
Yaa def lii?
Waaw, waaw.
Oh, tourne, tourne ma xool yow. Oh, Flo, kaay toog, kaay toog, kaay toog. Kontaan naa. Lu nga def nice na.
Naka mu na?
Ah non, kontaan naa. Sama
kontaan. Maa gën a kontaan, Pa, ndax danga maa siggal samay kanam nawle. Waaw, lii yëpp yaa ko waral. Jëndal ma yére bu toll nii, jël somme bu toll nii jox ma, ma daj, ma jënd ko cheveux naturel.
Xam nga jigéen dañ koy toppatoo.
Waaw, loolu la. Moo tax ma dama kontaan ci yow.
Non, tey moom. Tey moom.
Moo tax daal, gis nga.
Waaleykum salaam. Eh, kii nii ñaa.
Jos, naka mu?
Waay.
Ça va bien.
Sëñ bi, ñëw naa.
Ça va.
Yaa ngi jàmm bu baax. Ça va?
Ça va bien.
Bien, merci.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Merci.
Waaw, chérie, maa ngi tuuti ma wax ak yow.
Ok.
Waaw, ñaa, kaa toog.
Ah.
Ça va? Gis naa la gis de.
Maa ngi nii.
Oui.
Ok. Naka mu?
Ça va, ça va, ñu ngi nii. Naka yitte yi ne?
Wàcc liggéey léegi quoi. Sonn billaay, suma employé ñu may xaar, ma ne bon, ginnaaw tey la ñu waxante woon, j'espère que tey mooy troisième jour Korité bi. Ma ne bon, mbaa ma ñëw xool quoi.
Effectivement, dama doon presque, dama doon ñëw gàlle sax di la ko expliquer quoi, en fait. Voilà, juste suñu chèque bi, xam nga suñu projet bi, avant Korité bi sax dañ ko doon yónnee, mais juste après Korité la ñu wax. Tey lañ ma ko waxoon, tey laa demoon en fait banque, bon, ñu ne ma virement bi ñëw na, mais suba la ñu mën a décaisser quoi. Tu vois, non, maa ngi ci yow ñaa, bu soobee Yàlla suba, bu ma demee rek génne virement bi, incha Allah naa indi sa xaalis quoi. Loolu lu ñu boole, sama gayan nga.
Ok.
Sama waay nga, ku baax nga.
Amul problème boobu, mais juste damay bëgg a xam rek ngay respecté.
Si, si, non, xam naa sax yow da nga am charge bu bëri, surtout maa ñu lay liggéeyal affaire si chantier yi, tout ça, xam nga.
Vraiment.
Ak sa magasin bi, tout ça, mooy loolu quoi.
Employé ñu may woo nii la, mais Man du ma bëgg a yoral nit quoi.
si, si, xoolal. Waaw, waaw, waaw.
J'espère loolu la woon quoi.
Benn instant, xoolal, ne t'en fais pas.
Maa ngi dem.
Après, xoolal, man suba sax dinaa, s'il le faut, damay jaar sa bureau quoi, dégg nga?
Boo forcé, dégg nga?
Ok, am benn problème. Merci, Niang. Jaajëf. Ah, si, non. Sama gars bi nag, xaw ma nag nan lay def ak moom quoi. Saa ni maa ngi ci ay pétrin quoi. Ok, mais garaawul, Yàlla baax na quoi.
Yeah, kii sama Baye Fall bi. Quand même, ziar naa la. Naka mu? Yaa ngi si jàmm? Mais tey sa kanam yi xamee ma ko de, lan lu xew?
Dëgg la, nekk sa xalaat yi.
Ah, loo nekk bàyyi wax ma. Ah, kanam bi moom wax dëgg fa la moom, bii moom xamee ma ko quoi tey. Ah, lan la lu xew exact, wax ma booy, lan la? Loo may nëbb nii?
Ah. Tey bi métti la ci man.
Booy, kan nga ñàkk noonu?
Suñu artiste bu mag kii di Soxna Rama.
Soxna Rama.
Artiste Sétif bi, di artiste ñëpp.
Oh. Nekk na lu métti baay. Mais maa ngi jaale nag waa Sétif yëpp.
Merci beaucoup.
Di jaale suñu tonton Ibra ak ñoom grand-mère ak maman yëpp. Maa ngi jaale waa Sétif yëpp, papa. En tout cas daal, lii nekk na li nga xamante ni lu triste quoi. Mais nag lii mooy àdduna rek. Demul maa ñëw rek.
Loolu la. Waaw. Bakkan mu ñam dund moom fokk mu ñam dee rek.
Billaay. Loolu moom wax nañ ko si ay Alxuraan, kullu nafsin zaa'iqatul mawti.
Wallaay lazim.
Billaay. Mais di courage, ah.
Xam nga dee ndaw moom dafa métti.
Dafa métti, dafa métti, mais nag.
Bu ma xalaatee dee ndaw, sama xel day dem ci Alkaali Seydi.
C'est ça.
Mooy grand bu baax.
Oh.
Yëg doomu aadama.
C'est ça.
Gëm boppam.
Oh.
Sama xel dem ci sama papa. Barki démb Njaay lañ ko ñàkk, Père Si.
C'est ça.
Paa boobu ñëpp la yemale.
C'est ça.
Muy ku baax.
C'est ça.
Ñoo ko xamee Alassane Sy. Di ko jaalee mbokkam yëpp, ñoom Adama.
Massa waay, massa, massa.
Sa waay.
Muñ la rek, muñ la rek, muñ la rek, muñ la rek. Xam nga mbir mi moom boo naa nekk fii di lim, xam nga rek, sa xol day gën a kii rek, day gën a tooy rek.
Te muy dëgg.
Da ngay muñ rek.
Ah, di ñu la ñaanal rek. Ñoom Lamine Gabon, yal na leen Yàlla yërëm. Xale leen arjana firdaws.
Amiin, ñoom Lamine Gabon. Ok.
Mais Yàlla baax na, sa waay.
Ok, jërëjëf Pape.
Yàlla baax na.
Dañu leen di ñaanal rek.
Mais kontaan naa si yow nag.
Ok, jërëjëf Pape. Man moom tey moom yàq nga sama journée quoi, parce que lii moom mooy loolu, man ak yow moom wax dëgg fa la, bëgguma dara li nga xamante ni ndeysaan, mais lii nii ndogal la quoi, kenn mun ci dara quoi. Mais nag di courage, waaw, di courage.
Métti na daal.
Loolu daal mooy loolu, franchement yow moom sama gaayan nga. Ci tey quoi.
Mais loolu am na.
Ok, maa ngi dem, xam naa kanam.
Ok, gars, kontaan naa si yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan naa baax.
Yokk si muñ rek, di courage.
Oh, Paa, tey tàng na de.
Tey moom keroog dafa tàng trop trop.
Damaa jug ma defaral la jus.
Non,
Salaamaaleykum.
Ok, xam nga indil la ndox.
Bass.
Waaleykum salaam.
Ça va, noo def?
Waaw, sëñ bi, naa def?
Ça va bien.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ok de.
Yegg si.
Ça va, alhamdulilah.
Ça va.
Bien, merci.
Bien, merci.
Sëñ bi, naa def?
Ça va bien.
Naka la njaboot bi?
Ça va.
Bien, merci. Waaw, ñaa kaa toog.
Non, instant yii nag aw ma toogaay nag.
Ah.
Tey moom dama xaw a yàkkamti tuuti la, parce que gars yi ñu ngi taxaw fële di ma xaar quoi, sama employé.
Ah.
Oui.
Waaw, mais xam nga ne woon naa la affaire virement bi la quoi, boobu ba léegi xam nga rek virement bi génnul quoi.
Non, juste tey la ñu waxante quoi, parce que forcé nga ma ñaari yoon quoi. Parce que depuis boobu ba léegi, léegi ça fait 3 semaines te du li nga ma waxoon.
Si, waaw.
Juste da nga ma ne woon le troisième jour de fête bi, xam nga naa jaar, xam nga nga fay ma suma xaalis fët fët quoi, ma mën a libérer man tamit sama ay employé, parce que am ñi nga may liggéeyal.
Loolu dëgg la.
Léegi feexal nag gars yi nga jox ma xaalis parce que j'ai un peu pressé là.
Waaw, mais sëñ bi nag defal ndànk nag, am nga affaire bi, virement bi boobu gën a bu gën a man.
Non, copain.
Xam yaa ko.
S'il te plaît, loolu noonu waxtaan ñu loolu quoi.
Waaw.
Juste ñu waxtaan, fekk ñu accomplir suñu mission bi. Da nga jaaroon kër ga nga am problème, ma faj sa soxla. Léegi man tamit da nga ma war a delloo suma xaalis.
Waaw, mais foog ma jot virement bi nag, ma Instant man jox, parce que boo nee carrément ne man balaa ngeen ma jox la xaalis, loolu beneen problème la.
Non, du loolu, du loolu nga ma waxoon. Du loolu nga ma Foofu quand même du li nga ma waxoon.
Waaw.
Parce que justement, xam nga dama war a fay suma xaalis parce que c'est un peu pressé. Man tamit am naa ñi nga xamante ne dañ ma yaakaar.
Waaw. Waaw, mais da ngay def, mais attention nag.
Non, du li la ñu waxtaan.
Wuy ma, wuy ma, ci chez moi nag, man doo ñëw suma gàlle di ma menacer wala du ñëw suma kaw.
Nag ma yoral xaalis, da nga ma war a fay.
Waaw, mais comme yow lay def nii ngeen.
Xoolal, suma xaalis laa la laajte.
Ah waaw, mais defal ndànk yow ngeen, yow doo ñëw sama gàlle di ma menacer. Waaw, yow violation domicile ngay def.
En tout cas sama xaalis laa la
Waaw, non, xoolal, defal ndànk, defal ndànk laa wax.
Léegi dama Dama yor xaalis ba pare di ma
def ndànk nag. Wala ngay violé léegi.
Papa, lu xew?
Mais amoo droit boobu. Mais yow sa waay sama gàlle nga nekk.
Non, non, non.
Mais sëñ bi.
Waaw, non, non.
Papa, lu xew? Sëñ bi, lu xew? Lu xew, sëñ bi?
Mais pourquoi pas, sama gàlle nga nekk.
Mais papa, lan la?
Wuy ma.
Lu xew, pa?
Ndànk, lu xew?
Waaw, kii en fait dañu amoon benn problème bu ndaw boo xamante ne.
Déedéet, papa. Papa, xanaa kii li mu wax fii yëpp dëgg la, papa.
Soxna si, pardon, pardon, wuy ma.
Déglu ma, may ma, may ma, may ma, sama borom kër la, may ma.
Xam naa, mais
Papa, yow da ngaa dem leb ji xaalis pour indil ma, ma préparer tabaski ba, papa.
Lépp xaalis?
Lépp, papa. Te ma nekk ak samay nawle, pa. Nga ñëw ñu lay encaissé ba sa biir kër.
En fait bëgguma woon dugg ci détail quoi. Parce que kii soxnaam.
Pa, kii li muy wax dëgg la.
Si propos fête bi. Kii dafa ma fekkoon kër ga. Xam nga ñu mu ñëw nee na ma dafa nekk si situation, tu vois. Mu ñëw ma yëkkati somme 200 000. Ma def ko si enveloppe jox ko. Bu fekkente ne du dëgg na ma ne carrément Niass li ngay wax du dëgg. Comprendre nga? Léegi forcé na ma ñaari yoon. Ñëw naa troisième jour bi, dinaa loolu la ñu waxante woon. Forcé ma sax, léegi ça fait 2 semaines.
Mais ça va.
Bientôt troisième semaine muy ñëw.
Pa, déglu ma, bul wax. Pa, kii li muy wax yëpp dëgg la, pa. Ah, pa, kii li muy wax yëpp dëgg la.
Pardon, pardon, pardon.
Lu mu wax ni dëgg la quoi.
Am na li nga xamante ne bëgguma woon mu nekk sama diggante.
Mais xam nga rek affaire yaa ma jël quoi, benn instant.
Xam ni ñuy def léegi.
Du ñëw sama gàlle di du maa nokk wala bugg maa.
Wuy ma, xam ni ñuy def.
Waaw.
Sëñ bi, léegi léegi yow rek may ma waxtaan ak moom. Comprendre? Comme sa alal la yore, yaa yëkkati woon sa alal jox ko, mu fausé la. Léegi man li ma la ñaan rek, diggante jullit ak mbokkam, may ma waxtaan ak moom, ma waxtaan ba pare, incha Allahu rabi man naa ñëw ba si yow, ren la ko moom soobee Yàlla. Non, garaawul, comprendre rek.
Xam nga yow sama gaañ nga, man ak yow du tey.
Du tey, démb la, tey soog a ñëw nag.
Kon tey nii, xam nga waroon naa wax sax, mais ginnaaw dugg nga si Diggante léegi affaire bi sa loxo quoi.
Comprendre, waaw. Non, incha Allah, t'inquiète.
Parce que man du ma bëgg kenn dégg sama baat si koñ.
Non, t'inquiète.
Franchement jox nañ ma cër boobu.
Amul benn problème, incha Allah. Am benn problème.
Ok, am benn problème.
Sëñ Bass. Lu xew?
Sa waay, am ñoo xamante ni bu la yoree sax jarul ngay ñëw gàllam di ko poñe wala di ko bëgg a dóor.
Eh, sëñ Bass.
Mais il man benn instant. Waaw, mais mu ngi ci dëgg, wax dëgg Yàlla, leb na ma xaalis. Mais nag avec la manière quoi, mu ñëw ndànk, ñu wax ndànk benn instant, man jot naa virement, mais affaire bi génnagul. Affaire de banque, c'est un peu compliqué quoi. Mais dëgg-dëgg la waa, yoroon naa ko xaalis quoi, en fait.
C'est que man lan laa mën a comprendre, Bass. Man kay xanaa kay li soxna si wax, da nga leb xaalis jox ko ngir événement. Mais Bass, loolu yow waroo ko def, Bass.
Effectivement, noonu la fa demee de.
Yow waroo ko def.
Loolu la woon te ngir moom kese kese. Moo ma dugg ci lii yëpp, wallaahi. Bañ mu mer, bañ mu fase ma ko waa benn instant.
Mais Bass, événement bi nga xam ne benn fan la, warul tax nga leb, Bass. Xanaa kay li soxna si wax fii nii, da nga leb xaalis ngir événement bi.
Wallaahi de, ngir moom mu dugal ci lii de, wallaahi. Ngir moom rek, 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 rek. Bañ rek, xam rek, mu mer ko waa, billaay.
En tout cas, man maa ngi dem. Li ma lay conseillé mooy fexeel nga lijjanti xaalisam, jox ko. Waa ji xam naa ko bu baax, borom baax nag, waaye bu meree mer na. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax?
Ok, ok.
Lijjanti xaalisam quoi.
Ok.
Maa xam la wetam loolu dina la dal. Ñu naan booy xeesee, lu ñu leen ko wax rek ngeen def, lu ñu leen wax ngeen def. Doo leen xalaat ëllëg.
Ok, bon, baax na, baax na, c'est bon, dégg naa sa wax.